Salaamaaleykum suñuy mbokki internet Rio Plus, salaamaaleykum téléspectateur. Tey nag yéen a ngi seen émission Sunu Ndogu. Sunu Ndogu nii lay demee nag saa su nekk. Dañuy dugg si gox, dugg si gox goxaani. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne mooy Colobane. Gars yi fas yéene def sunu ndogu lu am solo. 20e jour de Mame Cheikh Ibrahima Fall bu mu dajee Sëñ Touba, gars yi di koy defal saa su ne, chaque année ñu koy def. Tey nag ma ànd sa Kele ak Lamine ak Khalifa, ñu daal di dugg rek Colobane, xool gars yi ni ñu koy féetee tey jii. Loo xamante ne carrément lu yàgg dëgg. Tànki wax naa leen yëfi Bamba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la. Kon boog ba si ne noonu damay ànd ak kere rek ñu daal di xuus xool gars yi ñu toogee ni ñu koy defee. Kon Kele topp ma ñu xool gars yi acca. Bon, ñu ngi taxaw ak jawriñu waañ bi, ñu laaj ko rek jawriñu mu li nga xamante ne li ngay def chaque année. Jawriñ, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Si jàmm bu baax.
Waaw, ñu ngi sant Sëñ Tuubaa baax a baax.
Fekk leen ngeen def ay ndogu, ay berne yu am solo.
Waftax lanaa kulla baabin kunta faatihahu li saalixiina minal xayraati yàllaahu. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jaaraam maam Seera Fall Lamp. Sëriñ Fallou Siri Mbacke, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér, ak njabootu Sëñ Tuubaa ak maam Seera Fall gi yëpp. Waaw, ñu ngi siyaare bu baax yéen waa Rio TV. Waaw, comme ni ngeen ñëwee fekk ñu tey rek nekk si màggaloo 20 fani koor gi, muy bés bi nga xam te ni moom la Sëñ Tuubaa ak maam Seera Fall daje woon. Waaw.
Mooy bés bi maam Seera Fall ak Sëñ Tuubaa gisante.
Waaw, ndax dañoo njëkk a daje sax 5 fan si koor, waaye si 20 fan yi mooy bés bi nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa nangoo jébbali maam Seera Fall. Moom nag la ñuy màggal nii tey. Waaw.
Bi mooy ñaata at ngeen koy def?
Waaw, si xayma daal ñun bii mooy 16 ans ñu koy def. Waaw, bii mooy suñu 16e année.
16e édition.
Waaw, 16e édition bi ñu koy def. Waaw, suñu kuréel nag mooy kuréel Xidmatu Xadim fi Ramadaani. Waaw, ay mbokki taalibe yi luy daje, ay ndaw di dajale seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm weer wu jot, bu weeru koor jotee ñuy def ay ndogu. Waaw, waaye bésu tay bi moom day gën a yaatu, dañ koy gën a jëmmal daal.
Liñ naan tànki affaire Bamba moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la.
Wallaay noonu la demee. Waaw, liggéey Sëñ Tuubaa moom képp koo xamante ni yaa ngi si di dellu ginnaaw, xoolaatal sa bopp.
Sa bopp.
Waaw, na nga koy defee ngay xoolaat. Waaye sëriñ bi moom képp ku si nekk rek na la leer ne maanaam kanam la jëm. Barke Sëñ Tuubaa min yaakaar lii ban koy tàmbali, xéewal yi ngeen gis ñu koy teg nii, benn cin bu ndaw la woon. Marché lañ dem Madiali ñëw def ndugu, togg tuuti ceeb. Wóor na Sëñ Tuubaa tey nii at mu jot ñu yokk. Waaw, tey ba mën a yi mën a tegu nii, ñu ngi koy sante sëriñ bi bu baax nag.
Lan ngay wax say mbokki taalibe?
Waaw, mbokk yi, li ma leen di wax mooy li ñu Sëriñ Muntaxa wax, nan jaamu Yàlla ngir sagalee ko Sëñ Tuubaa, liggéeyal Sëñ Tuubaa ngir jaamoo ko Yàlla. Loolu rek laay wax mbokki taalibe yi.
Jërëjëf, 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 kontaan nañ si yow, jërëjëf.
Oui, sant Fall bu baax.
Si jàmm bu baax.
Waaw, alhamdulilah, ñu sant bu baax a baax kay.
Tey nag ñu ngi fi, ngeen ñëw fekk leen ngeen def ndogu bu am solo ak ay berne.
Waaw, lii de dafa doon loo xam ne ak cant la gu ñuy delloowaat suñu maam rek. Waaw, cant gu wér gu ñuy delloo suñu maam Serigne Touba Mbacke.
Xaadim Rasool, yaakaari jaam ñëpp, ak maam Cheikh Ibra Fall, di ko sante bu wér. Te mu doon bés bi nga xam ne nii bés bi mooy bésu murit.
Waaw, mooy bésu murit.
Waaw, rawatina Baye Fall, ndax ku ne xam na ne daje ba 20 fan la woon ci weeru koor. Kon lii tënk na lépp. Bu góor Yàlla yi dajaloo ni génn seen i xéwal, génn seen i ñax, génn lépp, maanaam delloo ngir santaat Serigne Touba ak Cheikh Ibra, ngir dundalaat bés bi, di fàttaliwaat jaam yi ci yoonu murit. Ndax lii la rek, ku ne xam na ne nit woor ba ngoon nga jaayante génn say xéwal joxe ñam, te ku ne xam na ne lu ñu wax si joxe ñam weeru koor, rawatina nit ki oor suba ba ngoon nga génn xéwal joxe ko. Kon maanaam loolu dañ siy santaat suñu borom bu baax a baax a baax a baax. Waaw, dañ siy santaat suñu borom bu baax, di siyaarewaat góor Yàlla yi nag, ñoom ñi nga xam ne ni ñoo taxawal mbir mi nii, ñu doon ay jàmbaar lool, nangoo jaayante, bëgg sëriñ bi lool te di ko jëfee, di ñaq di ñuqi di ko def. Kon maanaam lii du ñu def lu dul santaat Serigne Touba Mbacke Xaadim Rasul, di santaat bu wér suñu maam Cheikh Ibra Fall, moom mi nga xam ne nii mooy lamp yoon wi. Waaw, jërëjëfati.
Jëwriñ, ñu ngi lay nuyu.
Tey ñu ngi siyaar jëwriñ bu baax a baax.
Tey ñu ñëw fekk leen ngeen def ay ndogu, ay berne yu am solo.
Ooy, lii de dañ koy ñaan chaque année rek ñu koy feete ay déwén yu bare bare, ndax gars yi moom chaque année ñu ngi ci weer wi yëpp nii lañ koy jàppoo. Buñ tolloo 20 fan yi, génn seen xéewal, togg ay xéewal it pour lépp ngir maam Cheikh Ibrahima Fall rek.
Lu waral bés bi?
Waaw, bés bi moom mooy lépp maam Cheikh Ibrahima Fall la rek, ndax lépp ci moom lañ koy xool, moo tax ñu koy def, mooy 20 fan yi. Ndax comme bésub tey bi la gisante woon ak sëriñ bu tedd bi, kon dañuy ñaan it Yàlla nañu sama borom may kantan ak wér ba chaque at rek ñu koy teewee nii ci barke maam Cheikh Fall. Jaajëfati waay.
Jërëjëf, jaajëf. Ñu taxaw ak moom, moom moo yore li nga fi jëf, xeelu bi yëpp si loxoom la tegu. Yaay, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sama doom.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm.
Tey ñu ñëw fekk la si waañ bi.
Bilaay, xale yi damaa yàgg ak ñoom. Ba may commencé ci lu ndaw laa teg sor 3 kilo ceeb. At mu nekk mu gën a yokk, at mu nekk mu gën a yokk. Lii ñuy def nag te Serigne Touba rek tax, yal na leen Serigne Touba fayal seen bopp. Ba États-Unis, ku nekk leen di leen yónnee xaalis, xale yi wóor na Rasulaay, ku nekk leen di yónnee xaalis, ku nekk leen di yónnee xaalis. Te tamit li ñuy def lu baax rek la. 20 fan yu nekk nii lañ koy tege. 2 kilo ceeb laa démarré, ñu dogu ko, at mu nekk mu gën a yokk. Ni lii di yokkoo, yàlla na seen xéewal yokkoo noonu. Man maay yaay Baay Faal yëpp, Tëngéej yëpp maay seen yaay. Ku si Ku am ay cant, wóor na Rasulaay, man la ñu wóolu.
Da ngaa baax, da ngaa baax.
Wóolu giñ ma wóolu nag, Yàlla bu Sëñ Tuubaa tas yaakaar.
Amiin, amiin.
Yàlla nañu yàgg a daje. Seen télé bii yaa nekk ay télé télé, at mu nekk mu gën a yokk. Ñu yàgg a daje, at mi di ñëw ngeen nekk am caméra yu ëpp yi si daraja mu xam.
Amiin.
Waaw, kon Waaye.
jërëjëf. Taxaw ak sëñ bi, ñu taxaw ak sëñ bi, taxaw ak jëwriñu daare bi, ñu fas yéene am ak moom waxtaan rek. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay ziyaare bu baax a baax, tabaarkalla, alhamdulilah.
Tey nag ñu ñëw fekk ngeen def ndogu bu am solo, def ay barne nit ñi li lekk.
Waaw, tey day bis boo xamante ne bis bu am solo la, rawatina ci taarixu murit, muy bis bi nga xamante ne ci la maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine gisante woon ak Cheikhuna Cheikhul Khadim. Dañuy wax ne ci ñeenti fanu koor, ñeenti fanu koor la maam Cheikh njëkk ñëw kër Sëñ Touba, waaye fa la nekk ba juróom-ñeenteelu fan ba ci la gis Sëñ Touba, wax ko kàddu yooyu, na ko: damay topp tànkub Yàlla, di topp tànkub Yàlla ba mu dugg sa jëmm ji. Soo ma wanee fa mu jaar, ma bàyyi la fi topp Yàlla. Kon Cheikh Fall ba mu ñëw ci Sëñ Touba, Yàlla képp moo ko tax a jóg. Kàddu googu nag rëy lool ci Sëñ Touba. Sëñ Touba làqu si juróom-ñeenteelu fan ba, ba ci 20eelu fan wu tey jii la Sëñ Touba génnaat. Kon 10 fan Sëñ Touba tëju na ko ngir kaddu gi nga xamante ne Maam Cheikh Fall wax na ko Sëñ Touba, ngir bëgg gi mu bëgg Yàlla tax Sëñ Touba fatu ba si 20eelu fan bi Sëñ Touba génn naka ndong li la ma nekkoon say tànk Mu ne ko la ma la waxoon rek, damaa bëgg àgg ci Yàlla. Sëñ Tuubaa joxoñ ko yi muy joxoñ taalibe yi mbir yooyu. Cheikh Fall ne ko loolu taxaw maa jóg, la ma tax a jóg mooy àgg ci Yàlla. Sëñ Tuubaa ne ko ki nga xamante ne moom ngay seet, boo ñëwoon jamono fekkoo ko fi, nooy def? Cheikh Fall xamale ko dinaa dem ci barab ba mu nekk, mooy barab bañ ko denc, danaa fa toog di sàkku ngërëmam ba am ko. Sëñ Tuubaa ne ko kon man ak yow ñoo bokk pas-pas. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ma fekkul woon moom man ak moom jamono, waaye xam naa ne asamaan sii moo ko tiim, suuf si laa doon dox, danaa fi sàkku ba am li nga bëgg sama diggante ak moom. Cheikh Fall ne ko loolu moo tax a jóg sama diggante ak moom. Kon kooku ba muy ñëw ci bis boobu, Sëñ Tuubaa dafa ne al misbaax. Xam nga luy misbaax? Mooy làmp. Ba Sëñ Tuubaa gisee Cheikh Fall dafa ne al misbaax, taalibe yi dem di uti làmp, mu ne déedéet, jëmm ji moo may leeral ba ñëpp xam ma.
Loolu moo waral Lamp Fall.
Loolu moo waral Lamp Fall, ndax Sëñ Tuubaa moo njëkk a tuddee moo Cheikh Fall al misbaax, muy làmp. Kon kookee mooy bunt bi. Moo tax mus na ko wax sëñ Abdou Karim Touré. Sëñ Tuubaa daawoo sëñ Abdou Karim na ko Abdou Karim, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo mën a gis Cheikh Fall raw na. Abdou Karim, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo mën a dégg Cheikh Fall raw na. Mu ne ko Abdou Karim, mu ne ko Mbàkke, mu ne nga xam nga lu tax Cheikh Fall am loolu? Mu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne daf maa teg fa ma Yàlla teg. Cheikh Fall daa teg Sëñ Tuubaa fa ko Yàlla teg. Sëñ Tuubaa mooy koo xamante ne Yàlla da ko wàcc si jamono ngir mu xettali jaam yi. Sëñ Tuubaa daa wax ne amarani rabbi bi an usaariha bi annani malazun wa ximan wa mafzahun fa man araada al xayra fii kilta yi daarayni fal yelus bi. Sëñ Tuubaa nee na amarani rabbi, Yàlla moo ma digal ngir ma woote ne kaay leen, ñëw leen, man Sëñ Tuubaa maay wéerukaay bi, man Sëñ Tuubaa maay làqukaay bi, man Sëñ Tuubaa maay taxewkaay bi. Fa man araadal xayra, képp ku bëgg yiw, fal yelus bi, kay ànd ak man. Cheikh Fall loolu xam nag moo tax mu jël lépp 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 jox Sëñ Tuubaa. Koo xamante ne xamul déet. Cheikh Fall, Sëñ Tuubaa musu koo digal dara mu naan déet. Dafa am benn baat bu arab di wax laa, laa mooy déet. Sëñ Tuubaa mësta digal Cheikh Fall, Cheikh Fall na déet. Ndax daa wax ne sëriñ bu mat sëriñ saa yu digalee ab taalibe, taalibe bi bu demee loolee suñu borom da koy dimbali, da koy am.
Bu nuy dund ak bu nuy dee, Baay Faal la ni doon, Maam Suuru Faal, Faal njaga yaanu moome ndeysaan.
Kon bis bi loolu moo ko waral, mooy jaayante gi mu jaayanteeg Sëñ Tuubaa, waaye nag jaayante ku mat ak jaayanteel sëriñ bi, jaayanteel ku mat a jaayanteel. Képp ku ànd ak Sëñ Tuubaa na sa xel dal. Sëñ Tuubaa nee na kullu muridin bii yaluusu yasaadu wa innahu min al aza mubaghadu. Sëñ Tuubaa nee na képp ku aju ci man texe na, lépp luy lor ak coono suñu borom dàqal na la ko. Waaye xoolal bayit bi, addu qultu nafsi wa jamia ahli fii jaybi afdil wara zil fadli. Sëñ Tuubaa nee na jël naa sama bopp man Sëñ Tuubaa ak képp ku ma yaakaar dugal la ci poosub Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bis bii bu ñëwee képp kuy murit war na cee góorgóorlu, waaye rawatina nag képp kuy Baay Faal. Moo waral bis bi di 20 fan ci weeru koor.
Macha Allah Mbacke, am na solo. Yàlla ñu Yàlla mooy jëfe ak topp Mbacke. Xanaa ñu bàyyi la rek nga daal di soññ suñu mbokk.
Di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex bu baax ak taysiir. Bu ko defee ñu xam ne ki ñu am kenn amu ko. Sëñ Fallou ko wax. Sëñ Fallou daa wax ne ki ñu am kenn amu ko. Bu fekkee da nga am ku kenn amul, da ngay fexe nag yow góorgóorlu doon koo xamante ne exemple la nga war doon. Loolu rek la ñuy soññee. Wasalaamaaleykum
Mbacke, macha Allah, am na solo.